Maa ngi tudd El Hadj Badiane, dëkk fii ci Taïba Ndiaye, nekk gérant wu intrant agricole yi état bi di indi fii. Indi nañ fii 73 tonnes arachide, distribué nañ ko ba mu jeex. Indi fi 40 tonnes engrais 6 20 10, ñoo ngi toll nii ci état wu distribution bi. Indi fii 10 tonnes sorgho, 10 tonnes ñebe, 2 tonnes sorgho, 2 tonnes maïs. Yooyu yëpp tey dèjà ñoo ngi ci distribution bi. Donc kon fi mu ne tembe ak lii nga xamante ni mooy vivre de soudure yi nga xam ne état bi mi ngi koy jox population yi. Gis nga yooyu yëpp tey ci seko bi lañ leen dajale. Fi ne boo xoolee ceeb bi mat na 200 tonnes et quelque, ak suukar bi ak diwlin bi yëpp ci benn seko bi lañ leen dajale. Waaye boo xoolee état wu seko bi aussi, di nga gis ni seko bii nga xam ne fi lañ dajale yëf yi nag, maara day taale bu Yàlla dogaloon ndox am tey, mën nañ ni 80 % yi li ñu fi dajale day yàqu. Te it amul beneen magasin bu nekk ci biir commune bi tey boo xamante ni toll na nii ba mën a def poids bu toll ni bi nga xam ne tey moom la ñu dencandoo fii. Ñoom ñëpp ñu ngi fi dajaloo, kenn ku ne yaa ngi liggéey li ngay liggéey. Engrais baa ngi nii, repasse baa ngi nii aussi pour jur gi. Amoon na fi 7 tonnes yoo xamante ni jur gi ñoo ko moom. Loolu yëpp ci biir seko bi lañ ko dajale. Kon yaakaar naa ne seko bi aussi état war naa taxaw jàpp ci, maire yi jàpp ci ba ñu defar ko ba mu am niveau boo xamante ni vraiment lépp lu mel ni lii suñ ko fi dajalee denc ko fi, bu boobaa duñ ci am benn njàqare, duñ ci am benn yàqu-yàqu. Loolu daal la ñuy ñaan état bi, di ko ñaan mairie bi pour ñu jàpp ci seen kéemtalaay kattan, ndax wax dëgg Yàlla am na njëriñ, am njëriñ goo xamante ni kenn waru koo sàggane. Te at mu ne nag ñu soññi leen, ñu ni def nañ ko ci budget bi, waaye kenn réalisé wu ko nag. Waaw, loolu moom at mu ne dinañ leen soññ ñun, ñu ne def nañ ko ci budget bi, waaye kenn du ko réaliser. Budget nag boo ci dugalee benn programme te réaliser wu ko, daanaka moog bañ ko caa dugal aussi ñooyam. Loolu daal lañ amoon ci li ñuy wax ci côté boobu.